Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi ñu seetaan fii ci Medina TV. Tey ñu ngi fii ci biir Medina, mu am loo xam ne lu doy waar moo fi xew wala moo fi waaj a xew. Dafa am benn immeuble bu R+3 boo xam ne dafa surplombé fii benn kër. Boobu nag immeuble bi def na 5 ans ngi nii ñu tëj ko. Xeer yi di wadd benn par benn, te nag ñu mu dëkkal wala ñu nekk aux alentours ñoo immeuble bee leen sut. Te am na benn partie boo xam ne nii sax jot na wadd, te fii ñu nekk nii muy rue 13 angle 18, te immeuble su xoolee mi ngi nekk rue 15 angle 18. Yeneen ñu ko wër yëpp moo leen sut, te ay mag dëkk fii. Looloo waral nag suñu teewaay fii tey, mu am lenn loo xam ne nii jot na cee màbb as tuut. Donc mairie wooñu ñu ñëw jàkkaarloo kenn ci ñoom ñi. Maman, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateur yu lay seetaan.
Xale, maa ngi lay nuyu, xale lu góor bi, di nuyu waa Sénégal yëpp. Ñun de dañu am tiis bu xam ne sonal nañu torop torop torop. Étage bi ñu dendal tëj nañ ko boobu ba tey. Am na bu xam ne si benn bi dafa dend ak waañ wi, am na bu xas ne dama jóg rek dëgg si waañ wi, xeer yi màbb fu fekkoon nit mu dee. Beneen bi jaara dugg, am ku dugg mu màbb, muy ñetti xeer yu xam ne xeer yi kenn xamul nu mu day. Tey si suba ñu yeewu mu màbb, fëq duusi, fëq waañ yi, mënatuñu, amuñu fu nu toggee, amuñu fu nu defee dara. Sunuy bagaas a ngi nii, dañuy ñaan ndimbal nag. Sonn nañu loolu loolu si étage bi. Balaa muy jëkki rek ñu rey nit, c'est trop tard ñu ñëw. Étage bi daal dañuy ñaan ndimbal, gouvernement bi nañu dimbali, dimbali étage bi. Bamba wax nañ ko, Bamba Fall ñii wax nañ ko, koñ bi yëpp dem nañu wax leen ko. Étage bi daal sonal nañu. Bés bu dee ñëwee nag ñu ñëw wax nañu xam ne Sénégal yëgal nañ leen ko.
Est-ce que dem ngeen ci waa DSCOS? Parce que il paraît que ñoom ñoo yor lépp nga xam ne nii ñoo yor. Waaw, ñoo yor wàllum étage yi ak wàllum kër yi fii.
Dem dañu yëpp chef de quartier bi. Xanaa Bamba Fall war na dem DSCOS, mooy chef war na dem DSCOS, ndax bind nañu kër yi. Xam nga ne dem ko nee nañu bind, waaye kenn gisul lu si defar. Ñun daal dañu ragal rek nit dee fi, nit dinu tiim ñu dee deegu ñaaw. Loolu rek la ñu ragal, loolu rek la ñu ragal, deegu ñaaw daal, àddina di la tiim la ñu ragal. Dañuy ñaan ndimbal, sonn nañu, sonn nañu si étage bi. Sunu waañ yi duggatunu, sunu duus yi duggatunu, dañu mën a dend ak moom. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla.
Yaay booy, étage yi ñaata at la fi def?
Ah, ëpp yàgg na. Étage bi muy def booba seen yaay ngi dund. Étage bi yàgg na, seen étage bi moom yàgg na, yàgg na, at yi bari na, bari na, da jàpp ma ko waaye bari na loolu.
Boobu ba léegi ñu tëj ko.
Ñu ngi ko tëj nag, génne nañ parce que da doon màmb. Ñuy dem ñu génne ñi fi ne, tëj kànnaar kër gi, ñu ngi kànnaar kër gi tëj ko. Waaye ñun ñu ne dendal di denaaw ak rue 15, waa Fayeen ak waa Njegeen sonn nañu, sonn nañu, ñun sonn nañu torop.
Mais amul ñenn ñoo xam ne nii maanaam dox nañ ci pour ñu xool naka la ñuy màbbalee kër gi wala?
Ah, am na, dox nañ si, am nañu si dox kër gi tam nañu màbb, dox nañ si ba sonn. Danu nag doom ëllëg ak si biir dañuy wax ak waa Sénégal, bu nit dee, bu nit dee na xam ne ñun wax noonu nañ ko. Rue 13 angle 18 la, xayr yaa ngi màbb, kenn xamul nu mu day, ku mu fi fekk dina la rey.
D'accord, mi ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Maire bi def déclaration bi noonu, muy sunu yaay, sunu maam, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam. Donc dañuy interpeller autorités yi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk Médina, en l'occurrence le ministre maire Cheikh Ahmadou Bamba Fall, ñu xool naka la ñuy taxawee ci situation bi nu mu gën a doyee, nu mu gën a gaawee. Pour le moment am na kenn koo xam ne nag moom moo ci dox, kuñ naan Pape Sy. Donc Pape Sy, à travers la Médina TV dañ leen di interpeller, parce que lii ñu gis nii, situation bi nii wóorul. Xeer yi ngi màbbu benn par benn. Loolu ñuy seen noonu ñoo ko gisandoo, weñ yee ko téye, su waddee fii maara day taali, te étage bi dafa surplombé yeneen kër yi. Donc leneen lu fi wadd rek te ay mag fi ne mun na def ay jéeya. Donc ñu ngi leen di ñaan ngeen taxaw ci lu mu gën a gaawee balaa leneen di ci xew. Après fii fees dell, ku nekk di jéem a indi ay waaw, mi ngi noonu daal. Donc am na leen loo xam ne nañ ci taxaw balaa dara di xew.
Rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu waay ñaari waajur, sant suñu sëriñ muy sëriñ Babacar Sy. Ñun daal rue 13 angle 18 Médina. Sama tante wax na lépp nag, sama rakku yaay la. Waaw, wax na lépp ndax moo sama yaay bokk ndey ak baay, te man ak moom a fi ne ak doomam ak yeneen famille ñu ngi à côté ñoom ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp, di wax ni tey bi ñu yeewoo dañoo dugg, man dama dugg ci toilette bi di sangu. Bi ma duggee ci toilette bi di sangu rek, affaire bi jékki-jékki rek màbb. Man li mu dama tiit ba dama génn di daw ndax tiit, perturbé. Waaw, di wax ni étage bi nag ñun sonn nañ. Sama tante aussi, 6 heures du matin affaire bi ko màbb na ci kawam. Moom dafa yuuxu, man dama doon nelaw mais dama daw, doomam daw, kër gi yëpp daw ñëw. Ñun sax defe woon nañ ne dañ fiy génnee dara, waaye xam naa ni suñu maytuwul fii dara dina fi génn, parce que nit dina fi dee. Te xeer yi wan naa ko waa Medina TV. Waaw, wan naa ko waa Medina TV. Man maa leen woo ne leen ñëw leen parce que ñun sonn nañ. Waaw, ñu baax ba bëgg dee nag déplacé wu ñëw, waaw, ñëw soutenir ñu, te loolu rek mbégte la ak kontaante. Di wax ni wax nañ ko Bamba Fall, wax nañ ko ñëpp fii, ñëpp kaas nañ ci chef de quartier bi à côté, ñëpp ñëpp di gërëm ñëpp, waa chef de quartier yeeg waa Médina ñëpp, parce que ku nekk yaa ngi métit lu étage bi. Waa sa xol yaa ngi ciy métit lu bu baax a baax a baax, naan lii du yoon. Am na maire yi ñu dëkkal à côté tamit wëruñu, ay mag lañ. Noonu la étage bi di daanoo ci kaw, te loolu aussi normalul. Waaw, léegi nag dañuy ñaan dimbal parce que ñun dafa jël aussi suñu kër comme ni mu jëlee waa Fayeen, noonu la jëlee Njengeen, te suñu toilette nga fa, suñu waaña nga fa. Daw nañu sax ndax mu mënatuñ fa toog. Léegi nag di wax maire bi aussi nañu dimbali. Suñu député kaas na ko Assemblée nationale ba sonn, muy Ndeye Yacine Ngouda. Waaw, moom tamit wax na ko Assemblée nationale, wax na ci lu mu mën ci këru Médina yi. Léegi nag dimbali leen ñu si, ñu ngi leen di ñaan dimbal, dimbali leen ñu si te Yàlla tax. Waaw, balaa tey ñu naan dara xew na, ñëpp a daw, naan ñëpp a daw, pompier ñëw, te Yàlla nañu si Yàlla musal. Loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaw, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kuy dee rek Yàlla nga ñaan dee bu sedd ci barke Seydina Muhammad, moom la ñëpp di ñaan. Waaw, jàppale leen ñu si bu baax. Loolu rek la ñu amoon ci luñ leen di ñaan. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Yàlla na rajo bi jëm ca kaw ca kanam, incha Allah. Te Medina na moom, macha Allah, lu fi am rek Yàlla barkeel ko. Waa, te Yàlla dina barkeel rajo bi. Yàlla na ko Yàlla yokk barkeel, yokk wér gi, yokk gudd fan bi, ndax lépp ci la xaj. Yàlla na leen ko Yàlla defal yéen waa rajo bi, defal ko mboolem jullit. Merci beaucoup, merci.
Jërë ngeen jëf. Yaay booy, ñu bàyyi la looy tàggatoo.
Medina TV, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax lii rek doy na sant Yàlla. Boobu ba tey maa ngi ko bëggoon te aw ma ko. Maa ngi leen di jël ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen fan, yokk seeni liggéey, ngeen am ay télé télé ak ay télévision.
Jërëjëf.
Jërëjëf.